Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala imamillahi almuxtar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di jël nuyoo yeeg ziyaar yeeg ñaan yi tekk ci loxo sëriñ tam mu yóbbaale ñëpp, jël nuyoo waykat yëpp tekk ci loxol sunu mag ju baax ji daane léegi muy Ablaye Fall Laye. Yaakaar naa Seydi da nga baax rek, boo joxe woon ñaan ñu ñibbi sax doy na, ndax li ñu fi dégg macha Allah si zikrullah xol yëpp tooy na, woy yi itam am na solo. Bu ko defee si kàddu sunu sëriñ ñun ñëpp muy Seydina Idrissa ibnu Seydina Baye Abdullah, si la ñuy jottale 5 minute, ngeen jéggal ñu ndax ku toog si taw mi xam ni li ko jar rek moo ko jar. Am na ñoo xamante ni boo demee Europe di seetaan tubaab yi dañuy fubal ci neige bi, am na ñoo xamante ni sikkar si taw daf leen a yéem, mais boo seetaanee tubaab yi dañuy fubal si neige bi te def leen benn problème. Lan moo tax fexe nañ ba tàmm ko? Ñun nag lii lan am, lii lan am moo tax bu doon wàccee ay neige sax dinañ toog ba fajar, dinañ toog. Kon yal na Yàlla def tawféex.
Amiin.
Bu ko defee ñi ngi jaalewaat baay ji bi ak waa kër gi yëpp. Looloo ñu fi indi woon, li ñu andi woon Seydi bëgg ko waxtaane. Chaque tour daan nañ jël 45 minutes, waaye xam ngeen ni loolu xaju fi. Lenn rek laay bàyyiloo xel nit ñi, ku dem nga yóbbaale ko incha Allah si ndigalu Serigne Idrissa bi Seydi dee way léegi bul way de. Yonen nga, yonen nga, yonen nga, yonen nga, bàyyi la yonen nga. Dafa egg si maam Seydi bëgg ko si boole wax janta nga, janta nga roowalaay isaa wér. Waa léegi ana maam Njoon? Fi ma toog, fi ma toog ma xalaat yaaram nga, yaaram nga, yaaram nga, yaaram nga, maam ma njoon saaxibul kiram laay la baab laaj. Boo demee nga xalaat ci incha Allah, ndax ñaanu Seydina Mandione leen dët mën. Li ñu bëggoon a waxtaane ci Seydina Mandione lenn kese la, mooy boo jëlee turu Seydina Mandione Ablaye di për ndikk nujuum la lay jox. Nujuum mooy biddéew. Seydina Limaamu nag bi mu demee ba am 39 ans, muy atum 1300, si la am Seydina Mandione. Nga déglu Imam Saxiir, atum 1300 moo di ndaw li ba at ma del see la bàyyi laay feeñ mu daal di ko gëm. Xoolal lool. Léegi atum 1300 boobu dafa am lu ca xewaat. Seydina Limaamu ni wala ma xar ba majjil amrul azam ja'ala Allahu alamatan. Nee na bi Yàlla nammee wàcce mbir mu màgg ma ci man, def na ab mandarga ci kaw asamaan si. Ñu ne ko mandarga yi lan la? Mu ni Yàlla dafa fenkal ab biddéew boo xamante ni macha Allah, way gëm ña ña nga naan biddéewub leer, way réeree naan biddéewub laar. Libaas ñeg nag nee na loolu biir na leen sey dey nooru diine. Biddéew boobu nag bi ñu duggee ci 1301 si la suux bàyyi laay woote. Ba bàyyi laay wootee, maam Joon am benn at bokk ci ñi ko njëkk a gëm, ndax Limaamu ne ñetti ruu ñoo njëkk a gëm. Ba mu feeñee, ruu Seydina Mandione moo leen ñetteel ci lu am. Léegi dafa am benn boroom xam-xam bu ñuy woowee Xataada, nee na innama xalaqa Allahu najm li salaasati asya. Nee na Yàlla ñetti mbir rek a tax mu bind biddéew. Déglu Seydina Mandione turam boo ko dippandee nujum la lay jox, nujum boo ko dippandee Mandione la lay jox. Xataada nee na ñetti mbir rek a tax ñu bind, Yàlla bind li nga xamante ni mooy biddéew. Ñi ni ko bi njëkk lan la? Mu ni zinnatun li samaa i. Nee na Yàlla dafa bind biddéew ngir taaral asamaan, ndax Yàlla wax na ko ci Alquran: wala xat zayana sama dunya bi masabiha wa jaalnaha rujuman li shayatin. Yàlla nee na asamaan si ñoo ko taarale biddéew yi, ngeen koy gis di kontaan. Waa léegi bu fekkee biddéew boo ko dippërndee nu Mandione la lay jox, kon maam Njoon nan lay taaralee suuf? Ndax Yàlla taaral na asamaan, xanaa dina taaral suuf. Maam Njoon nag dafa bokk si mu taaralee suuf. Nan la taaralee suuf? Benn way si ki ka xam, ndax nee na na ngeen déglu tey jii ma wax ay meloom, bu kenn weet bi ndax
moo ma yar maa ko xam.
Maam Njoon moomu nan la taaralee suuf sëñ tam? Ndax jëmm ji la? Ah kay, jëmm ji rek dafa taaru. Waaye Maam Njoon nan la taaralee suuf comme ni biddéew yu taaralee asamaan si? Muy benn. Serigne Ablaye ni ku mandoo ni Njoon, baa nga sàmmoo ni Njoon,
baa nga jàmmoo ni Maam Njoon, xanaa musula.
Yii la Seydina Mandione taaralee suuf, ndax suuf si dañ fee soxla ak mandu. Xam ngeen luy mandu? Mooy nga góorgóorlu, sama yaay, jërëjëf. Mooy nga góorgóorlu, góorgóorlu yow. Booy dem, bul ma fi bàyyi, yóbbaale, dugal ma si valise bi, ñu ànd France. France neex na de, ba nga fi jógee da ngaa ñuuloon. Xam nga luy maandu? Mooy Yàlla li mu dogal ci ay jaamam nga d'accord si, loolu mooy maandu. Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaan la wax. Boo maandoo te mënoo rafetal sa digganteeg nit ñi, sa maandu des na. Seydina Mandione bokk na si ni mu jàngale nit ñi maandu, mooy da daan wax moytu leen lan tax, ndax lan tax dina màbbi taax. Waa lu tax Ablaye Fall di toog ningal? Waa lu tax Ablaye Fall yor yatam lu si soyoon? Question bi tontu ko sa bopp. Ah waaw, mais lan tax gi, lan tax gi, lan tax gi? Kon nag lan tax gi, Seydina Mandione nee na dina màbbi taax. Mu ni ku maandu baa nga sàmm. Tey ñu bëri sàmmootuñu. Sàmm dafa jafe pour ñun muur suñuy cër kese, déedéet, mais muur suñuy jikko ba mbon mboni tentation yi duñu këf. Bëri na ñoo xamante ni dañuy wax jëf weddi seen bopp, kon sàmm wunu. Baa nga jàmm, maanaam fexe ba foo toog jàmm rek di fa am. Foo toog nag, boo bëggee jàmm di fa am, da ngay wax dëgg, da ngay wax dëgg. Kon gars yi, loolu la Maam Njoon taaralee. Baneen bi, Xataada nee na li tax Yàlla bind biddéew yi bokk na si muallam li tarix, day tegtal aw yoon. Ndax Yàlla moo wax sa suratul Naxl: wa alaamatin wa bil najm tahtadun. Yàlla nee na bokk na samay tegtal biddéew yi ngeen di si gindeeku. Léegi Maam Njoon nan la nekkee kuy gindi nit ñi ci yoonu Seydina Limaamu? Déglul moom Seydina Mandione, mag ñi dañu tëju di xool ginnaaw Seydina Limaamu kan lan war a topp. Ñoom ñépp ba ñu tëjoo, Yàlla nëbb leen ay mayu Seydina Isaa, wan leen Seydina Mandione. Moo la Imaam Saxiir ba mu xëyee jël xalimaam ni mbooloo ma dar kate naan kaan yaanu doy, mu ni leen ñun ñépp nan toppi Isaa, moo di mag. Booba mag ñi Yàlla da leen nëbb mayu Seydina Isaa, wan leen mayu Maam Njoon. Waaye Maam Njoon Yàlla da ko nëbb ay mayam, wan ko ay mayu Seydina Isaa. Moo tax mu am courage ni leen ñun ñépp nan toppi Isaa, moo di mag. Kon tegtal la moom Seydina Mandione. Baneen bi mooy Seydina Limaamu génn na àdduna, mu nekk fi 3 fan di xaar Isaa. 3 fan, xoolal bi lépp courage. Kon tegtal la buy wane ni ginnaaw Seydina Limaamu Seydina Isaa la. Kon tegtal la. Baneen bi nag mu ni wa rujuman li shayatin. Nee na Yàlla dafa bind biddéew yi ngir seytaane yi bañati yéeg malawul ala di jëli ay information di ñëw. Seydina Mandione nag nan la taxawee ci kër Seydina Limaam ba seytaane dugg fi? Kin koy laaj nag, ki ni moo ma yar maa ko xam, xanaa dinañ ko si laajaat si benn bayit rek ñu tëjee ko. Ñu ne ko lan nga nuy wax ni Seydina Mandione moom kat fexe na ba seytaane duggul si kër Seydina Limaamu. Seytaane lu mu bëgg a fekk ay nit yu ànd, mu fexe ba jaxase leen. Seytaane lu mu bëgg ñu féewaloo. Ñu ne ko Maam Njoon ba mu ñëwee nan la def njaboot gi? Mu ni sunu sangalaa gis, du xiiroo, du ŋaayoo, du songoo, du tongoo, te doo gis meram. Dafa mas a fekk yonent Yàlla Muusa bés, moom seytaane ni ko dama bëgg comme que yaay wax ak Yàlla, demal nga wax ak Yàlla mu baal ma. Ya yonent Yàlla Muusa dem wax ak Yàlla, Yàlla ni ko ah waay, tey ngaa bañ a dugg si histoire boobu, moo la mag Muusa. Yonent Yàlla Muusa ñëwaat ni ko ah Yàlla de lii la wax. Mu ni ko demaatal rek. Mu demaat, Yàlla ni ko na def li ma ko waxoon. Mu ñëwaat, mu ni ko nekk bu may baal rek mu baal ma. Mu ni ko léegi na def lenn, na sujjóot ci bàmmeelu Aadama rek. Seytaane xàqtaay ni Yàlla moo baax, man Aadama ba muy dundalaa ko sujjóotalul, dem di sujjóot ci bàmmeelam.
Ni ko Moussa nag dama la doon nattu rek, mais li ngay wax ni da ngay wax ak Yàlla dëgg la, ndax wax na la histoire boo xamante ni fekke woo ko woon. Waaye Moussa moytu ma si ñett. Mu ni ko Moussa moytu ma boo meree, ndax man seytaane damay daw si deretu nit comme deret ni muy dawee si sidit. Seytaane nee na man tamit noonu laay dawee si nit. Nee na ko boo meree moytu ma. Mu ni ko beneen bi mooy yow Moussa boo dëtmalee say noon moytu ma, ndax man képp koo xamante ni jóg na ngir songo moroomam, man seytaane mi ngi mel ni bal si loxol xale. Xam ngeen bal si loxol xale, football rek mu dem. Seytaane nee na noonu laay mel si yow. Mu ni kay yonti Yàlla Moussa boo wéetateeg jigéen xalaat ma, ndax dinaa fexe ba jaxase leen yéen ñaar ngeen def lu neexul Yàlla. Kon boobu nag ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel. Kon Seydina Mandione Serigne Ablaye ni du fab tànn ci rakkam, du gor si doomam, da kay def ni boppam, du boot tib cëram. Kon loolu doy na. Bu ko defee Ablaye Fall bi ñu tolloo si mardi, dara du hasard. Seydina Mandione bisu mardi la génnoon àdduna, mardi mooy ñaanam. Seydina Mandione ci guddi gi la génn àdduna, ci guddi gi lan ko defar. Waaye ban heure nag lan ko sang? Xaarixu wax na ko fi zahri xasaloho, fi zahri xasaloho. Ah Malik Bekaay maawo maa mbay wadun paate summa daaw del ajal. Nee na moom Seydina Mandione ñi ngi ko sang si njël préparé ko. Mu wax turu ñi ko doon sang. Lamantahal tamaamal asli kafanuhu sàllal xalifatuhu ay ibnuhul karami. Nee na ba ñu paree nag sangaka si lan ko solal, sa la ko jullee doomam ja kay taawam ba bay Seydi Thiaw. Mu ne Isa saxiirun kama salaawu Seydina Isa abuhu imaamallahi muxtarami. Kon Seydina Mandione noonu lañ ko jële si njël googu noonu, dox ak moom ba jàmmalaay ba fin ka denc tey. Kon bis boobu yàlla nay sunu muur bu ko.